Maaleykum mbokk internet yi, mbégte contentement la ñuy am comme ni ñu koy defee saay su ne. Kanam gi ràññee nañ ko, waaye kanam gi miin nañ ko sama barre d'écran, ba tax na wax dëgg neex Yàlla maak moom saa bu ñu tasee mbégte day am. Daal ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu mbokk internet yi, sunu people, di nuyu réew mi, di fi ñaan jàmm, di leen wax weeru koor bi mi ngi jeex. Ah, yàlla na Sénégal am jàmm. Di am benn métit nag boo xam ne dama ko am parce que dama.
Yàlla nga wax métit de.
Waaw, non, parce que dama ubbi, dama commencé di jaay ay dàll yoo xam ne marque Ndakaaru la, Padam. Am sama benn cag-cag boo xam ne dama ko jox ñaari paire, benn bi Jomaay, benn bi Ousmane Sonko. Boobu ba léegi mi ngi biir Dakar, mënul fexe ba dem palais ngir Yàlla ak yonent bi. Ku gis cag-cag bu sol faaru mbaam, caaya ak ay tig-tig, moom laa jox ñaari paire. Benn bi joxal ma ko Jomaay, daal yi fii lañ ko defaree, man daal maa ko offrir Jomaay. Beneen bi joxal ma ko Sonko. Bu génnee palais, diggante palais ak primature benn la. Mais munul fexe yoro, munul fexe ba dem palais. Mi ngi wër biir Dakar. Ngir Yàlla, ku gis cag-cag bu sol caaya, faaru mbaam ak ay tég-tég, jàppal ma ko, wanal ma ko palais. Bu fa jógee mu dem primature, joxal ma Jomaay ay dàll, parce que ñoom made in Sénégal la. Dàllu Dakar, billaahi, damay jaay ay dàll. Président Jomaay laa njëkk a jox benn paire ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Loolu daal metti na ma. Cag-cag baa ngi wër 3 fan, mi ngi wër biir Dakar.
Ok, bu yeggul de, wax dëgg neex Yàlla moom la neex. Mais ginnaaw bañ la nuyoo, dañuy waxtaanee actualité. Ku ne xam ne réew mi fu mu ne nii, fi mu toll nii, wax dëgg neex Yàlla bari na ay actualité de. Noo gisee tolluwaayu réew mi?
Waaw, réew mi bari na ay actualité trop, mais dafa am loo xam ne Wally da koo def démb. Man mën naa ne parce que Tarba Mbaye, Moustapha Mbaye mooy baayam, tàggkatu Seydina Mouhamed.
Te noonu la ko jaaga bëggee woon.
Waa léegi jaaga moom suñu yaay, ku ne xam na ni Seydina Mouhamed rek la bëgg. Mais sama problème mooy Bambaly Seck nekk fi, Pape Diouf Old Building nekk fi, ah, Sidi Diop nekk fi.
Mandiaye Seck.
Mandiaye Seck nekk fi ak Sidi Diop la mu def fee Adidas Arena.
Adidas Arena.
Wally amul ku muy teg musique bi ci loxoom ku dul Tarba. Ah non, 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 I don't know. Affaire bi man daal bu ko neexee, mais man mi ngi rëmbamba sama mbir bopp.
Mu ngi lan?
Mi ngi rëmbamba sama mbir bopp.
Rëmb moom lu muy signifié?
Maanaam maa ngi ciy xalaat daal, maa ngi ciy xalaat bu baax.
Ah, mais jàppoo ne war na kaa war a mën a jox Tarba Mbaye?
War na ko mën a jox Tarba Mbaye, mais ni mu ko war a mën a joxee Tarba Mbaye, Wally noonu la war a mën a jël musique bi teg ko ci loxo Sidi.
Ah, mais tamit Sidi mu ngi Subatel Musique.
Wally noonu la waree jël musique bi teg ko ci loxol Pape Diouf.
Ah, Pape Diouf tamit, wax dëgg neex Yàlla, est-ce que tamit du genre Pape Diouf ah.
Wally war na jël musique bi teg ko ci Mandiaye Seck loxoom. Wally war na.
Waaw, loolu yenu na maanaam.
Non,
mu jox ko Bambaly Seck wala mu jox ko Mandiaye Seck. Yenu na
wala mu jox ko Pama Dieng, ana Momo Dieng.
Ñoom ñaar ma foog ne ñoom ñaar dañoo nekk.
Ah non, kaay kaay, maar sama xarit la de, bëgg naa ko lool, mais propos boobu mu wax ni musique bi lay lem def ko comme basang teg ko ci loxo Tarba Mbaye laa, maa ngi ciy rëmbamba, am naa ci droit.
Déedéet, yow da ngaa yéenewul Tarba Mbaye musique bi wala?
Waaw, Tarba di sama xarit, di sama rakk, mais dama ni Wally bu fekkoon sax musique bi da koy teg ci loxo Tarba, waru koo wax, parce que ñeneen ñi mën nañ cee gêner. Vrai ou faux? Mën nañ cee gêner wu.
Mais nee na gis na ne Tarba du genre ku am fulla la.
Waaw.
Waaw, ci boppam.
Non, Tarba Non.
ku am caractère la. Loolu moo tax.
Tarba man xam naa ko, xam naa ko. Moustapha Mbaye du ko wàcc benn yoon papaam. Heure julli Tarba day julli, heure nelaw day nelaw. Moustapha Mbaye fu mu ma gis man daf may, dañuy toog waxtaan daal, jàppale Tarba sama doom la. Loolu yàgg na. May nuyu de passage bu naa ma faati, loolu yàgg na. Mais musique bi Tarba d'accord, mais Wally bari na ci ñu ko mën a teg, bari na, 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 bari na. Wala mu teg ko ci loxo Fallou bu Ndongolo.
Raq Ndongo loolu.
Ah.
Ah, mais tamit bu dee Wally Tarba la sentir.
Waa garaawul, na ko sentir, circuler na ko sentir.
Mais temps yi nag daa mel ni kër Wally def na kej de.
Waaw, kër Wally moom fan yi mi ngi mel ni guddi ñetti guddi, ñaari guddi Ndakaaru. Waaw, ñi ngi ci réseaux sociaux yi, ñi ngi ci suuf, ñi ngi Dubaay, ñi ngi Inde, Mais léegi Wally, comme que nit ñi dañuy bari, dañuy bari par guddi, ah, kër Wally tournage dañuy bari par guddi. Léegi Wally lii rek la jàppoo, ci balcon bi lay taxaw naan circuler, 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 Faramareen di circuler, ñëppay circuler, na gars yi circuler.
Noo gisee émission Pawlish Mbaye biir kër Wally Ballago Seck, mu toog mu ne bëri na ci biir kër Wally, ah, mu toog ne bëri na mook Wally bu ñu xuloowaan wala moom bu génnaan def sorte ba pare, bëri na ñoo xam ne ñu ngi biir kër Wally, jege Wally, ñoom ñoo koy woo naan ko très bien, li ñu bëggoon wax yaa ñu koy waxal.
Pawlish Mbaye moom mooy première seytaane bi.
Ah.
Waaw, Pawlish mooy première seytaane bi moom.
Ah, déet daal.
Waaw.
Waral loolu?
Non, Pawlish mooy première seytaane bi nga xamante ni moom moo gën a ñàkk a gëm Wally.
Pour ñu bari waxuñu loolu de, ñu bari ne nañ boo xool ku sincère avec Wally, Pawlish Mbaye la.
Wally Seck, dama ni Pawlish mooy première seytaane bi. Moom gëmul Wally, da koy gëm-gëmlu.
Lan moo tax nga wax loolu?
Parce que Wally, ñi koy jàppale dëgg duñ dem këram, duñ ko woo téléphone, dañ koy jàppale te du leen gis.
Loolu nu mën a nekkee ngay jàppale nit te gisula déggu la?
Waaw, mais toog fi nga toog di julli di jàpp sax di ñaanal Wally jàmm, loolu jàppale la.
Dëgg la.
Di communiquer, jël say moyens propres di communiquer, loolu jàppale Wally la. May profité di wax ne Faramareen yi, gannaaw voté wu leen, yéen topp Wally rek ngeen. Non, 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 nga ni.
Voté wuñu lan?
Voté wuñu massivement pour Wally gagné kii, nu ñu koy waxee di awër lan. Nu ñu koy waxee di prix boobu noonu.
Mooy bi mu jëlee woon Tanzanie.
Waaw, Faramareen yi dañoo desee xam Wally léegi dafa génn ci cadre boîte rek. Wally dafa dugg léegi ci digital. Gis nga, boo dee bëgg artiste, da nga koy topp ci digital. Faramareen yi bu ñu voté woon massivement, Wally dina indaale ndam li. Mais du sinap ñaaxarañ loo liggéeyam mi ngi koy def, ñaa mi ngi def liggéeyam, mi ngi def liggéeyam bu baax.
Mais ñeneen ñi nag?
Ñeneen ñi tamit, bon, ñoom jàpp nañu ñu ngi def seen liggéey, mais Wally soo ko bëggee jàppale, da nga koy topp ci digital.
Mais Wally nag keroog wax nañu.
Faramareen yi, takku leen ba doon benn say le 12 fële nga xam ne mooy CICES, foire internationale de Dakar.
CICES.
Ngeen takku anniversaire u Wally Seck le 12. Képp kuy Faramareen, ku dul Faramareen, fara cekke, fara cek cek cekke, ñoom ñëpp.
Mais Li gën a garaaw mooy 29 mars bi day génne album.
Waaw, mais loolu waaw, lan mooy loolu album? Yow instant bi man am naa ci ay tuuti rek, mais non, album bu mel ni ñaari guddi Ndakaaru la, loolu dafa garaaw. Dafa garaaw trop. Ati circuler.
La ma déedéet, non, non, faa ñu taxaw fa.
Circuler.
Nga ne Wally temps yi circulé la jël.
Circuler, day ubbi palanteer bi, xool gars yi ñëpp taxaw ci suuf, mu naa leen circuler, day leen dox, kër gaa yi am embouteillage. Non, maatu nit.
Album bu mel ni ñaari guddi Ndakaaru, da ngaa jot a déglu dara ci album bi wala da nga cee jot?
Waaw, jot naa cee sàcc dara déglu ko.
Kon looy conseiller sénégalais yi ñu xaaree ko?
Ñu xaar kan, Wally?
Ñu xaaree album bi.
Album bi doon na album boo xam ni c'est trop neex. Da ngay déglu musique, xam ni Wally mi ngi way musique ba pare, façon instrument yi mu ci utiliser, da ngay déglu musique bi doo sonn, rëm tamitam du la rey, mais di nga déglu musique. Waaw, musique la quoi. Waa Raamdaan mën na ñoo safal mbalax ba mu saf, waaye mën na ñoo def leneen loo xam ni mbalax mix la. Waaw, ma kontaan ci trop.
Ok.
Loolu nice, lu nice la waa Raamdaan def.
Ok, noo gisee li nga xam ne moom moo xew te ñu koy wax te yàgg nañ ko fee gis? Gis nañ ko ci ay musiciens, gis nañ ko ci ay artistes yoo xam ne dañ leen a yóbbu tournée ñu daw. Baye Ndiaye barki démb mu yóbbu ay mbër ci benn tournée bu ñu doon def, bañ pare ñenn ñi daw. Noo gisee loolu?
Waaw, xam nga ñooñu peut-être ndeysaan dañoo bëggoon a dem rek, mais mënoon nañ tee rek, mënoon nañ tee rek. Di wax Baye Ndiaye massa aussi, bu ko loolu dalati. Ah, Baye Ndiaye, bu ko loolu dalati. Baye Ndiaye nit ku baax la, ah, nit koo xamante ni dafa bëgg kuy góorgóorlu. Maa ngi koy woo sax du ma jël téléphone Baye Ndiaye. Ah, xam naa day busy, dégg naa temps yii passé snapper yëpp ak influenceur ñëpp la bloqué woon, mais man waruma cee bokk ndax maag Baye ñoo bokk géejawaay. Ah, mu nekk sama grand boo xam ni Je pense que depuis Allo Dakar la maag moom. Waaw, Allo Dakar bi may mujj bureau, benn journal Allo Dakar la ma Baye Ndiaye ñaan na ma daal jox ma lii, fekk boobu mi ngi ci, fekk ma jóge bureau. Donc Baye Ndiaye, maa ngi lay wax du courage. Ah, boo yóbbooti da ngay xool bu baax ñi ngay yóbbu, boo yóbbootu da ngay tànn bu baax ña ngay yóbbu, boo yóbbootu del xool bu baax ña ngay yóbbu, parce que ñàkk yóbbu mënta am, bañ a yóbbu mënul ne, foog nga yóbbu. Mais ngay xool ñi ngay yóbbu, te ña nga xamante ne dañoo daw nag, nañu fexe ba foofu ñu ne nañ góorgóorlu fas seen jom, ndax dañ leen yóbbu ñu daw. Waaw, circuler.
Noo gisee?
Tay damaa jël circuler, dafa neex.
Waaw, kaaw.
Non, waa laa gis mu taxaw naan gars yi jënd xool ni i circuler, gars yi di jaabante vraiment dem comme Dynamo, gars yi ngi def nii, ñii di yéeg ci kaw, ñii di wàcc, ñii di dugg, ñii di génn.
Mais léegi kaaw moo gët. Noo ko gisee ak Awa Balde?
Awa?
Awa Balde.
Ah, moo gét day, moo gét day, maa ngi koy gis man daal, maa ngi koy gis ci biir dëkk bi Sénégal, maa ngi koy gis.
Yow yaa ngi gis moo gét yow?
Waaw, man daal maa ngi koy gis. Maa ngi gis moo gét man.
Mais gars yi ne amatul, daa ñàkk ak affaire yooyu noonu yëpp.
En tout cas maa ngi taxaw ak moo get bu ñu ndogoo ba pare, mu yor cigare di tux, ñu waxtaan lu bare, sequma ak moom affaire xaalis, mais moom kese ci otoom ñu toog muy tux ay cigare. Man gis naa ko dallu Ndakaaru, mu nekk nit boo xam ne nii nit ku baax la, nit ku sequñu xaalis nag quoi. Musuma ko wax waxu xaalis, musuñu dugg ci affaire xaalis, dañuy waxtaan mu may ree, moo ko daf may ree rek. Waaw, mais fekkee loolu ñu wax moo am ak ñàkk, fii lañ ko fekk. Nguuru Yàlla rek moo dul jeex.
Mais yow noo ko gisee?
Nu ma gisee nii moo get?
Noo ko gisee?
Waaw.
Maanaam gis-gis bi nga ko gis, gis-gisu ku ñàkk Wala ko am.
Il est bien. Il est bien, il est bien, mais moo gën tey bu to je pense que bu soxlaa benn 1 million, boo woowee Ketchup mën na koo jox, ndax ku ne xam ne ni Ketchup da doon fréquenter moo gën, da doon dem këram, da doon dugg ci building yi, da doon lekk ci xaalis bi. Waaye léegi nag boo kalee ñi nga doon jox, waaw, mais gis leen ñu moo gën na gis Ketchup.
Noo waxee, noo déggee dóor bi mu dóor 50 millions yi?
Kan?
Moo Gates.
Moo Gates.
Waaw.
Ah, man de moo get, franchement ni ma ko gisee, nuruuma ku yor 50 millions. Waxuma nag dafa amatul, mais nuruuma ku yor 50 millions. Waaw, ben mun na nekk aussi, ah, mun na nekk, mais daal gis naa ko muy tox ay boyaar. Mais comme bu fekk moment bii dafa dem Finlande, na dem gis ki nga xamante ni mooy Ketchup, Boucher Ketchup. Waaw, bu gisee Boucher Ketchup, Boucher dina ko, parce que Boucher ñi am rek lay àndal.
Dëgg la.
Gis nañ ko kër Malick Naar keroog, na gis Boucher Ketchup.
Noo gisee Zos ak Boucher Ketchup?
Zos day dóor Boucher Ketchup ba def ko pain arabe, ndogoo ko.
Luy pain arabe?
Pain arabe ndogoo ko mooy pain yi def ci shawarma yi. Boucher Ketchup, billahi, Zos mun na ko 7700 fois.
Boucher Ketchup mu tasante rek rek.
Du dara, bis bu duggee ci Zos, Zos def ko pain arabe. Man Ndakaaru may wax, du ma waxantu. Waay yow, ngeen fàtte ni le 12 avril fële ca Grand Théâtre, ah, Omaro démb neen du ci wax, mais man damay anticiper, ah, le 12 avril.
Grand Théâtre?
Non, astafurlah, du Grand Théâtre kii.
CICES.
CICES, le 12 avril CICES, anniversaire Wally Ballago Seck. Na Sénégal yëpp, monde entier yëpp ñëw CICES, ñu fêter joyeux anniversaire boobu, ëf gâteau yi daal di baal. Bu fàtte woon, dama ko fàtte woon.
Looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy ki nga xamante ni mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye. Man dàllu Ndakaaru yóbbante naa sama cag-cag pour mu indi la ay dàll, jox la ko, dàll yoo xam ne man maa ko defar, ay padam njaxe la, mais ma jox la ko pour wan ne la maa ngi liggéey loo xamante ni comme que da nga ni yow made in Sénégal, maanaam li ñu am nañ ko fonk, nañu liggéey suñuy source. Man defar naa ay dàll yoo xam ne jox naa la benn paire, jox naa Ousmane Sonko, son excellence monsieur le PM, benn paire. Cag-cag bi nag dëkku fi, Fuuta la jóge, mais mi ngi wër biir Ndakaaru, xamul fan mooy palais, xamul fan mooy primature. Ngir Yàlla ak yonent bi, ku gis cag-cag boo xamante ni dafa def faaru mbaam, sol caaye ju gàtt ak ay plastique, yéeg ci benn moto, ndax ma ko tegtalal palais, mu dem jox Jomaay li nga xamante ni, wala mu jox ko gendarme yi dàllam, dem fi nga xam ne mooy primature jox Ousmane Sonko. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu ñëpp, di wax ni ki nga xamante ni mooy kii sama xarit bu waay Bassirou Diop, maa ngi koy nuyu, ah, Bass Diop maa ngi koy nuyu, ah, chéri Chéri, chéri.
El Bass Diop rek ñu jàll ci leneen.
Ah, chéri Dina, ah, bàyyi maam Jaara, maa ngi koy nuyu, ah, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Waaw, nit ku baax.
Jaajëf.